Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.
Bon appétit, mesdames et messieurs. Ma ni ku ci amul appétit, jëlil gaaw Kaani Glo. Kaani Glo daal mooy kaani gi yokk cafka, kaani gu saf, neex na te yomb na. Kon gaaw leen gaaw jokkoo ci 240 565 13 80. Kaani Glo daal mooy kaani bu may wër.
Kaani Glo neex na lool. Kaani Glo neex na lool. Kaani Glo neex na lool.
Glo neex na lool.
Kaani Glo neex na.
Chez Koité Grill, dès que vous franchissez la porte du restaurant, il met tout en œuvre pour que ces quelques minutes ou heures vous donnent envie de revenir. Au menu, il n'y a d'autre volonté que celle de proposer des plats authentiques, joyeux, généreux, aux inspirations et ambiances sénégalaises. Le ceebu jën rouge ou blanc, ceebu yàpp, yassa, méchoui, mafé, curry au poulet, soupe kanja, couscous, c'est bon, dibi, shawarma, etc., etc. Le tout arrosé de bons desserts accompagnés de jus de mangue, bissap ou ginger. Des choix dans une ambiance décontractée et bon enfant. Quelques minutes ou quelques heures, passez vos commandes au 240 847 70 16 ou faites un tour au 86 26 Colesville Road, Centre-Ville, Silver Spring, Maryland. Koité Grill, c'est le top qui vous attend.
Ba muy gune la dugg daara, jeexal téere, jàng lekkool, jaaxal gaañi, jaana wàccu na. Wutul xarit, warul taxawaalu, jàngam moo ko sax càppaaculi, donnu na baayam, jaana wàccu na.
Mbokk yi, ñi ngi jégalu, amoon tuuti problème technique, dafa mel ni li ñu doon wax génnul woon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu suñu kilifa diine, suñu kilifa aada yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dënk réew mi. Kenn ku ci ne ñu ngi lay sargal, di la ñaanal Yàlla ci li nga ne nekkal ci askan wi. Yàlla na Yàlla def lu gën, yàlla nañu Yàlla jàppale ci liggéey bi, jàppale kenn ku ne, taxaw ñu bu baax a baax. Kenn ku ne si ñun nga xam ne doomu Sénégal nga wala doomu Afrique, fépp fi nga ne di liggéeyal doomu aadama, yàlla na Yàlla may ndam. Bu ko nekk amee ndam, indi ndam yooyu dajale ko, defe naa ku nekk mën na si jëriñoo. Kon bu ko defee, mbokk yi, dañuy ñëw rek dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan gi nga xam ne moo ñu dajale fii ci le rendez-vous de Washington DC. Le rendez-vous de Washington DC te nag am na gan. Gan bi nekk doomu Sénégal, nekk fii Amérique, di yëngu ci li nga xam ne moom moo téye àdduna tey.
Li téye àdduna nag moom mooy li nga xam ne mooy technologie. Bu ñu waxee technologie, xel yi day dem ci internet, xel yi day dem ci lépp li nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne mu ngi soxeexoo ci loolu nga xam ne muy internet. Bu ñu waxee réseaux sociaux yi, bu ñu waxee TikTok, bu ñu waxee leneen ak leneen ak leneen, lépp li nga xam ne mu ngi jóge ci loolu rek mu ngi bàyyeekoo ci li nga xam ne moom mooy internet. Internet nag am na ay inconvénients, am na ay avantages, am na lu ci baax, am na lu ci baaxul. Waaye ñun lu ñuy wax tey dañuy jëm rek foo def benn focalisation ci li nga xam ne moom mooy lu gën, moom mooy lu baax. Xam ngeen ni lu baax lu ne am na lu ko mën a yàq, am na lu ko mën a vraiment gàntal, mais am na loo xam ne buñ ko tegee mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne lépp li nga xam ne day jóge ci biti nekk lu bon ñëw dal ci kawam rek mun na ko aar. Ci loolu nag la ñuy waxtaanee, mu nekk lu am solo, ndax xam ngeen doomu Sénégal yi, macha Allah, ci lu leen Yàlla may bokk na ci li nga xam ne mooy xel ak xalaat. Donc xel ak xalaat ak xam-xam boobu nag tey moom la ñuy ñëw indi ko, teg ko ci table bi, servir ko ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun di ñu déglu ak ñi nga xam ne ñoo ñuy may nopp. Kon bu ko defee mbokk yi, lenn rek lañ leen di wax balaa ñuy door indi ki nga xam ne moom mooy expert bi ci domaine boobu, nekk ki nga xam ne moo fi toogal compagnie boobu nga xam ne moom mooy liggéey ci wàllu woowule, di ci woo bépp sénégalais, bépp africain, bépp doomu aadama foo mënta bàyyeekoo. Xam-xam war na doomu aadama bu ne, ndax xam-xam mooy alal boo xam ne boo ko yoree kenn mënu ko fokkati ci yow, te mun na la leeral bépp lépp li nga xam yo bépp yoon bi nga xam ne yaa ngi koy jël ci kër àdduna, mun na la ubbil bunt. Xam-xam moo wóor, xam-xam mooy li nga xam ne ku ne war nga ko sàkku fu ne nag, fu nga ko mënta sàkku, fu nga ko mënee sàkku. Kon bu ko defee, MTS boobu ñuy dalal tey, mi li nga xam ne ñu ngi koy wooyee Modest Technology Solution, mi compagnie boo xam ne tey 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 mu ngi def ay jéego ci marché bi, mu indi loolu teg ko ci table bi. Ñun ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak MTS, mu nekk benn sponsor boo xam ne ci activité yoo xam ne ñu ngi koy def, rawatina bi nga xam ne ñu ngi koy dëkkmal le 17 juillet. Ñu ngi ciy woo kenn ku ci ne na gëstu loolu nga xam ne mooy MTS. Dina ci am ay sortie, dina ci am li nga xam ne di nga ko gagné ci xam-xam, dina am li nga xam ne li nga ko gagné ci marché de l'emploi. Kon bu ko defee, ñii di ñu seetaan ak ñi nga xam ne am nañu chance xëy na dinañ ñu seetaan après, ñu ngi leen di ñaan information yi ñu fi joxe yëpp, c'est des informations d'une importance capitale. Jël leen information yi, tas leen ko, wasaare leen ko ba ku nekk jot ci. Ku ci nekk nag nga xam ne intéressé wu na ci loolu, doomu Sénégal bii nga xam ne ñu ngi koy waaj a dalal fii, boo jokkook moom wala nga jokkook information yi nga xam ne dañ ko def ci plateforme yi, boo demee jokkook ñu, dañ lay wax fu ngay jaar ba nga xam ne mun nga ñëw ñu soppi la nag ci lépp li nga mën a doon, mënta doon, ñu soppi la, def la expert en cyber sécurité wala en tout bonnement li nga xam ne moom mooy technologie ak information sécurité. Mbokk yi, kon du ñu def lu dul rek dugg dans le vif du sujet en présentant ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanal tey, waxtaan bu yaatu, waxtaan bu am solo, mi doomu Sénégal di wuyoo ci turu Baydi. Baydi, ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm.
Asalaamaaleykum Ben, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant mbokku sénégalais yi, communauté bi fii ak ñu nekk bitim réew.
Jërëjëf Baydi. Baydi, dootuñu la présenté ci communauté bi. Sa taxawaay ci communauté bi ñu ngi koy rafetlu, gannaaw bi nga doon ki nga xam ne bokk na ci communauté bi, ñi nga xam ne ñoo doon dispenser ay cours en technologie pour mën a rek jàppale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci DMV area, pour ñu mën a am tuuti xam-xam, basics xam-xam yi nga xam ne nit ku ne war na ko am ci technologie, ndax xam nañu technologie tey mooy àdduna. Donc yaa ngi ci doon liggéey, mu nekk liggéey bu am solo. Ñu ngi lay si sant di la gërëm. Waaye tey nag invitation bi dafa nekk invitation boo xam ne yow, compagnie bi nga toogal fii, ñoom dañ nekk sponsor si ñun. Ànd boobu nag di liggéey, ñu jàppale ñu nag ci li nga xam ne mooy festival bi nga xam ne ñu ngi koy waajale 17 juillet. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, te loolu tamit duñ leen sant te sant ñu la, ndax lépp sa loxo la jaar. Yaa ñu boole ñoom ba ñu nangu liggéey ak ñun. Kon day jaadu ñi fàttale mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu wax leen li waral loolu. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi dañ lay bàyyi rek pour ñi nga xam ne amaanaa dégg nañu sa tur sax, mais mënuñu méngale tur bi ak kanam gi, wala bu ñu déggee tur gi nañ laajte kan mooy Baydi. Dag ñuy fàttali rek kan mooy Baydi.
Waaw, Baydi Sall, man maa ngi juddoo Sénégal, màggee Dagana. So région de Saint-Louis la màggee, ñëw fii États-Unis, jàngee fii. Sama domaine mooy di consultance en cybersécurité. Loolu laay def sama liggéey, mais aussi damay def mi-temps, damay jàngale. Si jàngale bi nag la dugg MTS, MTS, lu tax ma commencé foofu moo di dafa bokk ak idéologie bu ñu am si jàppale communauté bi pour formation. So MTS, nga mën nga ko waxee, mooy Modest Technology Solution. Doomu Afrique moo ko moom. Ñoo ngi nekk Laurel, plus précisément 8101 Sandy Spring, Laurel lu ñu nekk. Ñoo ngi joxe ay formation en cybersécurité ak système d'administration muy Linux. So training yu ñuy joxe yi dafa spécialisé si domaine yi nga xam ni dafa nekk domaine yi nga xam ni duñ ko soxla instant yi nii. Suñu waxee cybersécurité par exemple, lan mooy cybersécurité? Cybersécurité moo di lépp la nga xam ni luy aar information yi bu nekk soit si sa ordinateur wala mu nekk si sa cellulaire wala mu nekk si sa serveur ba nga xam ni sa business. Cybersécurité du ñuy jéem a défendre sa infrastructure boobu, c'est-à-dire sa données yooyu, pour que attaque ñii di jéem a attaquer duñ ko mën a accéder, protéger sa donnée, parce que léegi donnée moo gën sax valeur pétrole. Soo amul donnée doo mën def dara. Yéen ñii sax ñi nga xam ne nit simple yi ñuy utiliser Facebook, suñu piraté woon sa Facebook tey, da ngay am problème. So loolu yëpp moo tax ñu jóg di jéem a indi xam-xam boobu, di si jàppale nit ñi ndax ñu jàng non seulement nu ñuy utiliser wala nu ñuy protéger seen données, mais aussi nu ñu koy utiliser pour am si liggéey, mën a suturlu. Loolu moo tax ma ñëw tey teew fii di représenter MTS pour mën a dugg si détail ban formation lu ñuy joxe.
Jërëjëf Baydi. Kon bu ñuy en résumé rek, cyber sécurité mooy lépp li nga xam ne mooy mu ngi jëm ci wàllu information sécurité en technologie. Mooy li nga wax, jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser, di ko jëfandikoo, mu nekk lu am solo te yaatu. Donc kon bu ko defee, mun nga ñu wax lan mooy Linux tuuti rek? Linux en résumé.
Waaw, soo xoolee ordinateur yi dafa am ñaari famille wala ñaari version. Benn version bi mooy ba nga xam ni la majorité nit ñi moom la ñuy utiliser, mooy Windows. Windows bi mooy ba nga xam ni Microsoft moo koy def. Am beneen version ba nga xam ni Linux luñ koy wooyee bii si beneen. Soo xoolee Mac ak Windows dafa xaw différent ak nu muy fonctionner. Linux moom dafa ñëw nekk la nga xam ni doo fay, dafa nekk open source, système open source la. La majorité du temps mën nga ko installer, même fonctionnalité bi lay def, mais moom moo gën a am flexibilité na nga koy defaree, na nga koy configurer lu ñuy wax. Soo xoolee tamit web bi ak yenn application yi, duñ leen di def si ay serveur. Serveur yooyu, la majorité Linux lay nekk. So loolu mooy wane ni même am na même avion yi, système yuñ siy def yi ak yenn yu ñuy wooyee système auto yi ngay xool, driverless car ak yenn kii, Linux moo si nekk, parce que Linux dafa am flexibilité ba pare tamit sécurité bi si Linux moo xaw a gën a dëgër ak Windows. Loolu moo tax Linux. So loolu mooy Linux. Linux moom benn version la ba nga xam ne doo fay. Mun nga jël software bi, installé ko, nga utiliser ko sans fay. Open source luñ koy wooyee wala.
Absolutely, mu nekk lu am solo. Léegi bu ñu jëlee cyber sécurité, bu ñu ko waxee tey, même ñi nga xam ne seen domaine du technologie sax, dañuy dégg lu bëri lu muy ñëw ci gouvernement yi, maanaam ñun ñu nekk fii Amérique. Cyber sécurité dafa nekk crucial things yi nga xam ne dañ koy waxtaanee au sommet du gouvernement et des États. Léegi lan mooy challenge cyber sécurité? Lan mooy challenge fondamental lu cyber sécurité?
Instant yi ñu toll, yaakaar naa cyber security challenge bi moo di am ñi nga xam ne duñ ko xam pour mën a protéger données yi. Challenge boobu dafa normal parce que cyber security bu mu commencé jël ampleur yàggul. Loolu moo tax la majorité compagnie yi Te université yi ak yeneen collège yi jëluñu temps intégré domaine bi si seen système, si seen, laay wax curriculum. Waaw, loolu moo tax challenge bi am, parce que il est très difficile en ce moment pour nga trouver ñi nga xam ne duñu maîtriser cybersécurité. C'est la raison pour laquelle maa ngi doon xool statistique léegi, si maa ngi doon xool statistique pour année bi. Si États-Unis rek, y a plus de 600 000 positions yi nga xam ne mënuñu am, amuñu ku ko fill, amuñu ñi nga xam ne ñu ko mën a jël position yooyu pour liggéey si. Au niveau mondial, y a plus de 3 500 000 positions yi nga xam ne ñoo ngi open, ñoo ngi foofu, ñi nga xam ne amuñu ñi nga xam ne ñu ko mën a fill, c'est-à-dire ñu mën a ñëw jël position yooyu liggéey ko. So demande bi dafa rëy tellement que au niveau du département du travail fii États-Unis, projection bi moo di 33 % growth. Amul beneen liggéey ba nga xam ni bu am boobu genre ampleur. Y a par exemple diggante fii ak 2030, y a 33 % growth si domaine bi, c'est-à-dire cybersécurité nu mu nar a growth, parce que données yi dafa bëre, ñoo ngi yokk ay technologie yu bees. Technologie bu si nekk day ñëw ak données, te données bu si nekk da nga ko war a protéger, te amuloo nit ñu ko protéger. Loolu moo tax ampleur boobu am. So challenge bi loolu la. Y a plein de données yi nga xam ni dafa important pour business, dafa important pour nit ki personnellement, mais amuñu nit ñu am xam-xam yi pour mën ko aar.
Donc demande bi, bu ñu soxla, demande bi mooy lu ñuy soxla ci nit yoo xam ne mun nañ ñëw liggéey.
Ñu xarañ ci domaine bi.
Waaw, ñi xarañ ci liggéey bi. Daanaka moo ëpp offre bi, offre bi moo ëpp demande bi, right?
Wala instant yi beneen inverse bi la, c'est-à-dire demande bi dafa rëy, mais ñun nit ñu ko mën ñi, ñu ko mën ñi def barewul. Ba pare système éducatif bi tamit adapté gul pour dimbale ñi ñu produire genre nit ñooñu.
Léegi si kii Baydi, yow mi nga xam ne yaa ngi ci domaine boobu, mais gap boobu nan lañ ko mën a fill up ba nga xam ne léegi li nga xam ne moom mooy demande bi, ñi mën a am, ñi mun ko satisfaire?
Waaw, loolu moo tax nag MTS ñëw si. Loolu moo tax, loolu mooy suñu goal d'ailleurs. Loolu moo tax ñu engagé wu pour dimbale localement, international, foo mënti ne, pour ñu dimbale gap boobu ñu mën ko wàññi. Nan la ñuy wàññee gap boobu? Moo di ñu jël képp ka nga xam ne da nga am volonté jàng, dugg ci technologie bi, daañ la train, c'est-à-dire daañ la ñëw former. Suñu formation mu ngi demee, requirement bi moo di na nga am volonté bi ba pare nga xam nu ñu ubbee ordinateur, taal.
Loolu rek lañ la laaj, amul diplôme?
Amul. Moom soxlawuñu diplôme, licence, soxlawuñu maîtrise, laaj ñu la dara. Tant que mën nga, na nga utiliser sa ordinateur personnel, mën nga ñëwee noonu directement si ñun. Ñu jël la from loolu rek la nga am li, jàngal la nu ñuy ne fooy jaar, jox la xam-xam ba nga xam ni daa mën a nekk analyste cybersécurité wala nga nekk système administrateur Linux. Loolu moo ñu différencier ak programme université yi, collège yi, parce que ce qui lu am moo di université yi duñu structuré. Seen structure boobu dafa am yi nga xam ni fokk nga am ko, requirement yooyu pour nga mën a dugg. Ñun nag duñu ñëw wàccee ko ni ok, képp ka nga xam ni bëgg nga jàng cybersécurité wala système d'administration, tant que xam nga minimum nu ñuy taale ordinateur ak open, ubbi fichier, dem si web bi, daañ la jàngal nuñ koy defee. Loolu mooy core requirement bi. Suñu programme 20 semaines la. Si 20 semaines boobu, lu ñu def moo di comme que combination pour nga mën a protéger dara, il faut que nga maîtriser ko, n'est-ce pas?
Right.
So maîtrise boobu, il faut que nga xam système bu mu nekk. Système bi mooy soit Microsoft wala Linux. So lan laa def ak MTS moo di ñu combiner système nu ñu jàngalee Linux bi, nga maîtriser ko, ma combiner si tamit nu ñu lay wonee nan la ñuy protéger système bi en même temps. De cette manière, yow soo paree daa maîtriser système bi, daa mën a nekk système administrateur soo bëggee Linux, wala Soo tànnee def cybersécurité pour protéger système bi tamit, daa ko mën a nekk. Pour tout juste donner une idée, opportunité pour côté liggéey bi ak lan la la mën a indil, parce que yenn saa yi yaakaar naa nit ñi foog nga wax leen valeur ajoutée. Suñu jëlee benn def si sacrifice, def si xaalis wala def si temps. La may wax li nii du man maa ko créé, mu ngi Department of Labor. Salaire medium, c'est-à-dire average salaire pour cybersécurité.
Moyen.
Moyen, waaw. Cent, xaaral ma xool ko nii, 102 000 la instant yi nii.
102 000 par an.
102 000 par an, c'est à peu près, yaakaar naa soo ko defee par heure, moo di mooy nekk $49 l'heure.
Pratiquement $50 l'heure.
$50 l'heure. Salaire moyen système d'administration Linux, 90 000 la, ba am na ñi nga xam ne daañu yegg 110 000. C'est dans les parages de $50 aussi l'heure. Loolu day wane ni képp ka nga xam ni da ngay wut liggéey, ngay wut ñu xam ñu wax lañ domaine bii ñoo ngi wut ay nit ci lii lu ñuy fay. Waaw, yaakaar naa $50 l'heure du la nga xam ne lu tuuti la. Damay soññ nit ñi rek, képp ka nga xam ne instant yi nii yaa ngi bëgg a changer sa domaine ba nga nekk, mu nekk domaine boo nekk, nga sentir ni mën nga ñëw joindre ñu, ñun daañ la dimbale ba lii opportunité yi ngay gis wala xaalis bi nekk ci domaine IT, ñu jàppale la ba suñu Yàlla dimbalee nga dugg am ci.
Mais Baydi, su ma la dégloo, daa mel ni yéen da ngeen di transformer nit ñi, jëlee leen de zéro à Un hero to the cyber security, right?
hero. Voilà.
Mais loolu day nécessité, day am sacrifice yu muy am rek, moom mooy dedication bi ngay am pour mën a suivre cours yi en quoi, en 20 weeks, right?
Voilà.
En 20 semaines.
Voilà, so cours yi, option yi ñu lay jox yi moo di nii. Xam nga ñu ci bëri mag lañu. Ku nekk am nga looy liggéey, ku nekk am nga occupation ce jour. Am na ñi nga xam ni mën peut-être libre nañu tout le temps pour jël cours bi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne du ñu jóge collège peut-être di transitionner pour wut liggéey. Mais ñi nga xam ne du ñuy xëy dem liggéeyi feneen, suñu wàccee ay 6 heures, 5 heures, heure bu nu mën ci wàcc. Mais ñun suñu cours ñoo ngi koy commencé 6 heures, et cours bi am na on site, mooy mën nga ñëw MTS si boppam nga def cours bi foofu, wala mën nga ko def si Zoom. Ba pare cours bi soo ko defee en même temps duñ koy enregistrer. Soo defee, soo jëlee cours bi, peut-être doo si comprendre yenn yi suñ koy def, mën nga dellu nga seetaanaat cours bi. Duñ ko structuré ba nga xam ni cours bi tamit du cours ba nga xam ni lire la rek, cours pratique la. Soo defee, suñ la wonee dara, du ñuy ubbi ordinateur bi ni la ubbil contrôle bi ni nii, tàppeel lii, nii luñ koy defee, lii lu ñuy configurer réseau, nii lu ñuy configurer cybersécurité, nii ngay scanner wala nii ngay hacker wala nii ngay protéger données. So cours bu pratique la. Ba pare cours bi dafa nekk la nga xam ne lu ñuy woowee hybrid course. Mën nga nekk sur le site, mën nga nekk en ligne pour 9 heures ba 6 heures ba 9 heures du soir luñ koy joxe. Ba pare am na aussi possibilité duñ koy record, c'est-à-dire duñ koy enregistrer pour nga mën a seetaanaat cours bi. Ba pare on a mis sur place aussi ce qu'on appelle les TA, les teachers assistants, c'est-à-dire su fekkee yow da nga am problème si cours bi te mënoo comprendre yenn yi, am nañu ay nit ñi nga xam ni si semaine bi daañu disponible pour dimbali la.
Ok, so mu nekk lu am solo. So da ngeen di adapté wu par rapport aux inconvénients de la vie aux États-Unis, parce que nit mënu fi toog sans liggéey, il faut que nga liggéey.
Voilà. So waxuñu kenn bàyyi lu mu nekk li duñu bëgg gunge.
Absolument.
So loo nekk li soo bëggee transitionner, daañ la si gunge, ñëw daañ la dugal si cours bi, ñu jàngal la, daañ la ko won nuñ koy defee. Ba pare am na beneen aspect benn ba xam naa ni bu ma bëgg yokk, moo di soo demee ba def formation bi ba pare, ñun ñoo lay dimbale si sa CV.
Waaw, pourtant maa ngi bëggoon ñëw ci question boobu.
Waaw, demal, demal.
Non, go ahead.
Mu dem. So CV bi, xamuñ ñu bëri duñu naan kii, mais formation bi dafa mel na genre lu ñuy woowee internship. Noonu luñ ko defaree. Léegi yow soo paree formation bi, lépp la nga xam ne jàng nga ko ak loo mën, loo maîtriser, tools yeeg commande yeeg lépp loo jàng, daañ koy def si sa CV. Loolu mooy tax nga mën a jaay qualification. Ba pare, en plus de CV bi, duñ la jox CV yem si, du ñuy def la ñuy woowe interview prep. Ah, c'est-à-dire soo appliquer pour job, pour nga am liggéey, duñ lay def nan la ñu koy woowe entretien.
Entretien, waaye.
Ñun duñ lay préparer entretien bi. Su fekkee cybersécurité la wala Linux la, duñ lay préparer pour entretien bi tamit.
Ok, mais léegi dafa am benn genre certificate wala diplôme bi nga xam ne dañ koy jox ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ñëw, élèves yi. Ban valeur juridique la am? Est-ce que diplôme boobu ak certificat da lay permettre yow nga end up having a job in the government, federal government wala state government, local government wala private enterprises?
Waaw, léegi am na ñaari certificate yu am. Benn bi moom ñëpp koy jot, képp ku complete, ku pare classe bi daa jot lu ñuy woowee certificate of completion. Comme que école bi duñ ko accrédité, le directeur de l'école moom moo koy signé que accrédité na yow, passé nga cours bi, te xam-xam ba ñu wax bi ñun ñoo ko validé. Mais am na beneen version, beneen certificate ba nga xam ni si côté cybersécurité bi. Man lan laa def moo di comme que yenn saa yi mën nga gëm ni école bi am na accréditation, mais nga jël benn entité ba nga xam ne bu gën a rëy tamit, ba nga xam ne renommée internationale la, ñu valider sa connaissance. Man lan laay def si côté cybersécurité bi moo di curriculum bi dem si boole lu ñuy woowee Sécurité Plus. CompTIA mooy organisation bu koy gérer. So soo paree cours cybersécurité bi, mën nga dem toog jël examen cybersécurité Sécurité Plus. Sécurité Plus dafa compliant avec lu ñuy wooyee DoD 87 875 875. Loolu daf lay permettre que soo amee certificate boobu, CompTIA moo validé, ñoom ñi nga xam ne organisme boobu ñooy validé que yow am nga xam-xam pour mën a aar données, mu nekk données privées wala gouvernement. So déjà que certificate boobu DoD moo ko validé. DoD mooy Department of Defense fii United States. Ñoo ni ku képp ku am loolu, ñun nangu nañu ni yow xarañ nga, xam nga nu ñuy valider, nu ñuy aaree données. So certificate boobu laay def pour que chacun, chaque sama élève bu nekk, soo paree naa la pousse ba nga am ko. Bokkul ci curriculum bi en fait, c'est dafa séparé, mais soo paree rek daa am xam-xam ba nga xam ni daa mën a dem toog jël certification bi, yokk ko tamit ci sa curriculum pour mu gën la yokkal chance su am liggéey.
Absolutely, mu nekk lu am solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Baydi Sall, nekk doomu Sénégal, yëngu fi Washington DC area, nekk ci li nga xam ne moom mooy technologie, am ci xarañte lool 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 lool, ba nga xam ne am na benn école boo xam ne mu ngi ciy jàpp, di ci wasaare li nga xam ne mooy xam-xamam, di ko weccoog ay doomu ndeyam, ay mbokk doomu aadamam. Ah, mu nekk li am solo. Xam ngeen ni jàngale ak xam-xam lu am solo la ci àdduna bi, rawatina ère bu ñu toll nga xam ne ère technologie la. Di ci woo tamit mbokk yi nga xam ne mooy sénégalais bi nga xam ne yaa ngi gis, yaa ngi dugg ci li nga xam ne mooy reconversion professionnelle, maanaam jóge ci benn profession parce que lu nga ciy gagné bëriwul wala gisoo si sa bopp, nga bëgg a switch dem ci li nga xam ne moom mooy technologie, am jumtukaay yu wóor yoo xam ne mën na la permettre gap bi nga xam ne ñi ngi wax ni toll na ci 33 % boo xam ne ñu ngi ciy wut ñi nga xam ne ñoo mën a fill up gap boobu, nga bokk ci ñooñu. Parce que tamit salaire bu mu wax, minimum salaire 90 000 ba 102 000, defe naa képp ku ko am dina mën a régler yu bëri ci li nga xam ne mooy sa dund, rawatina dund bi nga xam ne métti na. Kon ñu ngi koy dalal, fàttali leen moom lañ fi dalal, ñi jéem a jukki lu ñu mën ci moom ci xam-xam yoo xam ne mën nañ ko partage ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre wala yéen ñu fas yéene suivre lay def. Et Baydi, ñu ñëw ci li nga xam ne cyber sécurité, buñ ko déggee rek mooy ça donne allusion à toute attaque, donc protection totale. Donc quand on parle de attaque, am na victime ak am na ñi nga xam ne entre guillemets mooy bulli yi nga xam mooy attaqueuse. Lan mooy ñan ñooy, bu ñu xoolee rek sur la base de cybersécurité, ñan la ñu mën a jàpp ni ñoom ñooy ñu bon ñi, ñoom ñooy ñëw di attaquer, ak ñan ñooy victimes yi most of the time? Parce que bu ñu déggee cybersécurité, nit ñi dañuy yaakaar cybersécurité it's a concept of government wala business ak yooyu, but bi Ñun mën nañ nekk victime cyber security, right? Anyone can be victim.
Anyone can be. Cyber security, soo ko jëlee, le terme bi déjà moom laa définir woon sànq, right? Mooy système de défense de données. So suñu xoolee diggante attaque ak défense bi, il y a trois versions si attaqueur. Il y a ce qu'on appelle les black hat, ñi nga xam ni ñooñu ay délinquants lañu rek, ñi nga xam ni ñoo ngi toog seen ordinateur di xool nan lu ñuy def ba sàcc données, mu nekk nag yow individuel bi, wala mu nekk compagnie, wala mu nekk gouvernement. Loolu mooy seen liggéey, du ñuy xëy rek stuff. Am na ñi nga xam ni grey hat lañ leen di woowee. Ñooñu c'est des professionnels comme man, ñi nga xam ni xam nañu domaine bi, mais en même temps ñoo ngi dem si suuf di def ay attaques. Am nag white hat. White hat, ñooñu ñooy ñi nga xam ni professionnel lañu, ils sont certifiés si domaine bi. Seen liggéey moo di défendre ak protéger données yi, mu nekk privé wala public. Now, il y a plusieurs raisons buy tax nit di attaquer, n'est-ce pas? Tu attaques parce que da nga bëgg rek yàq, bëggoo système bi nekk en ligne, da nga ko bëgg saboter. Il y a d'autres qui attaquent, da nga xam ni ils ont en retour des données qu'ils peuvent vendre pour am ci xaalis, wala sàcc données bi, carte bancaire nit ki, utiliser ko directement. Il y a aussi des attaques yi nga xam ni ce qu'on appelle les state sponsors, c'est-à-dire des États qui attaquent des États. Ça, c'est le domaine du cyber war, right? Wala lu ñuy gis li nii, par exemple Ukraine, Russie, ba boobu mu commencé déjà, balaa muy commencé, en fait, su fekkee yaa ngi suivre yenn kii yi, mën nga gis ni que Russie da leen attaqué, paralyser seen système télécommunication yu bëri. Yooyu, c'est au niveau étatique. So attaque défense bi mën na nekk au niveau étatique, mën na nekk au niveau personnel, mën na nekk au niveau privé aussi. Nga am nit ka nga xam ni dafa dépendre si ban équipe nga nekk si ban.
Ban level.
Maintenant, au niveau défensif bi day nekk au niveau du compagnie internal, si biir compagnie bi day am ay professionnels yu mel man, ñi nga xam ni tout le temps ñoo ngi xool réseau bi, di xool communication, lan mooy attaqué. Mais au niveau personnel, là, c'est l'application où tu es, il y a des configurations, ay configuration yu si nekk yi nga xam ni soo ko defee, mën na mu protéger la. Mais en même temps aussi, fokk nga jéem a yokk sa xam-xam si nan la ñuy utiliser technologie bi, mu nekk WhatsApp, mu nekk Facebook, mu nekk yeneen plateforme yi, Instagram, TikTok. Da nga war a xam ni lépp loo ci partagé, adduna bi yëpp pratiquement mën nañ si dugg. Su fekkee da nga am dara la nga xam ne dafa important si yow, defal tout pour jël ce qu'on appelle due diligence, nga éviter cliquer si lien boo xamul, nga éviter ubbi vidéo ba nga xam ne yow xamoo nit ki, mu yónnee la ko rek nga open, wala nit ki ne la: "Ok, dama am transaction bancaire ba nga xam ni am naa xaalis bi dem ko." Kooku, loolu lu ñuy woowee phishing, right? Daañu la yónnee ay information, bëgg la manipuler en précipitation, nga bañ a calculer, nga laal lien bi wala nga jël information bi yónnee. Loolu nag dama bëgg sama mbokk yi ñu jéem si def attention, parce que day gën a yokk rek, du wàññeeku.
Bay, li ngay wax dafa am solo. Ça veut dire même Bluetooth yi ñu utiliser en public, mun nañ ci jaar hack say vidéo ak say message ak say image yi nga xam ne yaa ngi koy yor sa téléphone. Du parfois moo tax ñuy gis nit ñi di chantage, ne la yor naa say vidéo ak sa partenaire ak sa kii, alors que vidéo yi en fait yow yaa ko moom, mais yóbboo sa téléphone fenn, mais tu as eu l'imprudence de connecter ton Bluetooth ci benn soirée wala ci benn kii yoo xam ne am na koo xam ne dugg na, dafa introduire ce kii.
Voilà, loolu day am. Bluetooth technologie la ba nga xam ni bokk na si technologie yu nga xam ni sécurisé wul. Ay loolu mooy technologie la yu may woowee technologie yu pour fonctionnalité la rek.
C'est-à-dire dina faciliter sa àdduna, mais aussi dafa am risque. Bluetooth yu bëre, nit ñi duñuy jël rek branché, xam nga, automatiquement day marché. Mais am na benn segment ba nga xam ni pour sécuriser ko, ba nga xam ni mooy code boobu ngay dugal balaa ngay pair Bluetooth bi. Loolu su amul, soo paree utiliser sa Bluetooth si sa device, fay ko, dindi ko. C'est leaving, c'est-à-dire nga bàyyi Bluetooth bi tout le temps muy bim bim, c'est-à-dire Bluetooth de chaque fois mu ngi wax ay, mu ngi jéem a wax ak appareil bi tout le temps. Su fekkee amul sécurisation, cela veut dire lépp, bépp donnée buy jaar foofu, c'est pas sécurisé, c'est pas codé quoi, encrypté. So su ko nit utiliser communication boobu diggante moom ak sa device, mën na dugg si communication boobu, dugg si sa device. Su duggee si sa device, mën na xool sa fichier bu mu bëgg mu jël ko génne. Mais loolu aussi, il y a plein de paramètres techniques yi nga xam ni il faut que mu am, c'est-à-dire Bluetooth bi su fekkee dafa vulnérable wala modèle boobu tamit dafa am lu ñuy wooyee faille si logiciel bi. Faille boobu la nit kooku di attaquer, di utiliser. C'est pas toujours au niveau communication et transfert, mais c'est au niveau du logiciel qui gère la communication entre le Bluetooth, c'est-à-dire écouteur bi, ak téléphone bi. Et ça va de même pour yeneen ordinateur yeeg tablette yi. Su fekkee logiciel bi dafa am faille rek, y a une possibilité que faille boobu moom la attaqueur bi di utiliser. Mën na mu attaquer ko directement au niveau du communication, mais mën na aussi mu yónnee la benn message, nga pressé lien bi. Soo defee lien bi, moom mu installer lu mu bëgg a installer pour utiliser, pour exploiter faille boobu.
Absolument. Léegi ci attaque ak victime yooyu, léegi MTS, lan mooy les méthodes basiques yi nga xam ne moom lay jàngal gars yi pour nga mën a défendre sa bopp et puis mën a protéger sa bopp, les systèmes de défense et protection?
Voilà, yow soo ñëwee, lu mu lay njëkk a jàngal moo di nga comprendre trois principes ci cybersécurité. Il y a trois choses qu'il faut comprendre, ce qu'on appelle confidentialité, intégrité ak availability.
Availability mooy CIA.
Waaw, CIA triad bi. So confidentialité moo di sa donnée daf ak mu nekk sa donnée wala mu nekk donnée privée wala donnée état, il faut que nga autoriser nit ki pour mu jot si. Mooy dafa confidentiel, ñu autoriser yi ñii rek ñoo ko war a jot. Loolu daañ la ko jàngal. Nan ngay def ba am confidentialité? Moo di nga créer lu ñuy woowee access control: qui doit accéder à tes données. Après nga classifier, ok, kii naa ko jox username, password pour mu mën a accéder. Képp ka nga xam ni amul autorisation accéder, du ko mën accéder. Now, beneen aspect bi mooy intégrité. Intégrité daana jàngal aussi lan mooy encryption, lan mooy codage, décodage, quels sont les algorithmes qu'on va utiliser pour faire ça au niveau su fekkee da nga denc donnée bi, wala su fekkee donnée bi dafa nekk en transaction, su fekkee si web nga nekk, wala donnée bi dafa nekk en wireless, comme la nga doon wax li nii, Wi-Fi, nan ngay encrypter yooyu, yan protocole ngay utiliser pour encrypter ko. En même temps, sooy jàngal nit ki nu muy protéger, mais aussi da nga koy jàngal nu muy mën a vérifier que système bi dafa am faille. So daañu la jàngal ce qu'on appelle vulnerability research, right, ak vulnerability management, nan ngay scanner système pour find out, pour découvrir que am na faille. Daañu la ko jàngal. Suñ la jàngalee loolu tamit, daañu la jàngal le côté administratif, parce que sécurité dafa am benn domaine mooy personal administrative control and technical control.
Technical control.
So il faut que nga boole ñaar yooyu yëpp pour nga mën a am what we call defense in depth. À chaque niveau bu donnée bi di transactionné wala interaction bi di am, nga def foofu benn genre sécurisation, right? Par exemple, balaa nit ki di dugg ci building bi, dafa war a am badge. Su duggee, badge boobu mooy valider que dafa bokk ci kër gi. Su duggee, balaa muy dugg ci laal, balaa muy dugg ci ordinateur am, dafa war a am what? Dafa war a am username ak password, right?
password
Léegi loolu doyatul sax. Toll nañu fa nga xam ne même username ak password bi doyatul. Loolu moo tax ñu introduire lu ñuy wooyee multi-factor authentication wala MFA.
Absolutely.
Waaye léegi balaa ngay valider sax, duñ lay yónnee benn message code ci sa téléphone, wala ñu yónnee nga am benn lu ñuy wooyee RSA token, nga dugal benn code pour mu valider Si serveur bi que yow mii dugal password bi ak username bi, yow la. Naaw mu dem beneen layer bi moo di application ba ngay utiliser bi tamit ñu sécuriser ko, parce que am na ñuy toog ñi nga xam ne tout le temps ñoo ngi xool réseau bi, di xool lan mooy lii, ndax war nekk lii faa yeeg kan mooy jéem a attaque. Sànq si suba maa ngi xool tout juste pour today, just this morning, il y a eu plus de 17 millions d'attaques tout juste today. That shows you defense in depth dafa important, personnellement ak au niveau des entreprises ak au niveau étatique. Il faut que ñu yooyu yëpp daañ la jàngal loolu ba pare. À la fin daañ la jàngal aussi les nouvelles technologies lu mel ne cloud.
Cloud, yes.
Nan nga koy sécuriser, parce que cloud bi dafa nekk concept ba nga xam ne dafa xaw a concept dans l'air, right? Suñu waxee cloud, what is cloud? Lan mooy cloud? On va te donner, yeah, on va te donner lan mooy cloud, on va te donner yan genre cloud ñoo am ak nan lu ñuy adapter cybersécurité bi si biir cloud bi pour sécuriser ko. C'est ce qu'on appelle DevSec. Right, DevSec. And then there is DevSecOps, because you daa def Linux bi, nga def cyber sécurité bi, ñu boole si cloud bi, nga comprendre DevSecOps bi. Mais boobu mooy dernière partie bi, parce que bëgguñu aussi joxe yëpp, day xaw a metti si élève bi. Je crois que dans un futur proche daañu créer benn programme ba nga xam ni day focus si DevSecOps, ba nga xam ni dina def DevSecOps, nga def AWS, Azure Cloud, Google Cloud, you name it, mais dañuy focaliser si créer ingénieur cloud security programme.
Mu nekk lu am solo léegi yow, vraiment mu nekk lu am solo, surtout c'est la méthode CIA bi nga xam ne yaa ngi koy faram-fàcc.
Mais waaw, bàyyi naa availability bi, may ma availability bi rek ma yegg si. Availability bi moo dee dernier mot bi, dernier lettre bi. Availability lu mu tekki moo di yow soo amee appareil wala entreprise bi am serveur am, dafa bëgg tout le temps nga mën a accéder données yi.
Mu disponible.
Léegi waaw, mu disponible pour yow nga mën ko utiliser. So attaqueur bi moom, objectif am moo di mu tere la accéder données yooyu. So mën na def benn denial of service, crash application bi, kenn du ko mën a utiliser. Cela veut dire yow su fekkee léegi yaa ngi jaay en ligne, sa site mënuñu ko, par exemple jëlal Amazon, su site bi accessible en moins d'une heure, c'est des millions qu'il perd. So loolu moo tax ñett yii daal daañ la ko make sure comprendre nga lan la tekki ba pare, yan outil nga mën a utiliser pour protéger ko.
Absolutely. Léegi bu jógee foofu daf ñuy yóbbu ci leen li nga xam ne mooy triple A, right?
Waaw, triple A.
Mun nga ñëw ci triple A.
Waaw, triple A is lu ma waxoon li sànq, right? Il faut nga valider identité bi, kooku mooy authentication. So soo ko authentifier, c'est-à-dire wax nga kii moom am na autorisation pour accéder sama donnée. Léegi da ngay def autorisation. Autorisation moo di ok, valider naa yow la nga ka nga wax ki kooku nga mën nga accéder données yi. Léegi autorisation bi naa la jox autorisation nga jë nga accéder données yi now. Mais soo accéder sama donnée, du ma toog rek di seetaan lu la neex nga def si sama donnée. So loolu moo tax troisième mot bi ñëw, moo di audit. So audit bi moo di damay monitor, c'est-à-dire lépp loo def, système bi din ko bind fenn, mu nekk benn répertoire activité yoo def. So su dara amee, mën naa dellu xool activité yi, lépp loo def, ni yow de yaa delete, yaa supprimer lii wala yaa def lii. Su fekkee attaque bi tamit la, loolu yëpp daa ko mën a xoolaat, parce que investigation, sooy def investigation attaque, il faut que nga am données yi, nga xam ban heure la dugg foofu, lan la laal ak lan la yokk wala lan la yàq. En même temps ñuy liggéey ñi si compagnie yi, su fekkee nit ki def na lu mu warul def, nga war a investiguer, nga war a def investigation. Beneen mot bi, dernier mot A bi mooy audit. Moom la moo lay permettre nga mën a auditer activité yi. So
Jërëjëf, jërëjëf Baydi, mu nekk lu am solo, mais xam naa temps bi gàtt na pour loolu, mais duñ am na loo xam ne mënuñu fi jóge laataa ñu ciy waxtaan. Sànq yaa ngi wax ni en terme d'autorisation am na loo xam ne par exemple nga joxe exemple entreprise bi nga xam ne employé day ñëw ak badge, nga scanné la nga dugg, mais am na ay forme de hacking yu nga xam ne day ànd ak moom, mu nekk social engineering. So wax ñu si tuuti, parce que nit ñi dañuy dégg nii bon autorisation, yes, mun nga am autorisation, mais autorisation boobu Am na ay forme de hack, ay virus, ay trojan ak yooyu. Wax ñu social engineering, ñi nga xam ne Sénégalais dañ ci yomb quoi.
Ok, so social engineering moo di képp ki nga xam ni day manipuler relation benn entité ak beneen entité bi pour mën a accéder données, c'est-à-dire da ngay manipuler sa na nga xamee entreprise bi wala na nga xamee nit ku nekk ci entreprise bi, nga manipuler ñooñu ndax ñu gëm ni na yow si nga bokk wala yaa ngi tu fais partie des gens qui sont autorisés, ñi nga xam ni am nañu accès wala am nañu autorisation confidentialité boobu. Ñoom am nañ ko, mën nañ ko gis. Loolu la, c'est-à-dire c'est l'art de manipuler une relation mu nekk personnelle entre celui qui a droit à accéder les données pour pouvoir accéder les données d'une manière mal intentionnée, quoi. So il y a plusieurs techniques ci côté social engineering. One of them mooy bu mu la waxoon bi sànq, phishing, right? Beneen bi mooy vishing, mën naa la woo ci sa téléphone, right? Beneen bi mooy you can do the texting thing, right? Mën nga text nit ki, yónnee ko lien. Vishing bi mooy moo wala ma ni benn instant yi nii dafa am benn incident ba nga xam ni si sa système ñoo ngi koy gis nii, am na benn hacker bu si dugg, te ñun on est une agence ba nga xam ne ñoo ngi moniteur te ñoo ngi koy gis. Bëgg naa la dimbale, mais awma sa mot de code. Il faut que nga jox ma sa mot de code, sinon dina supprimer sa données yëpp. Yow, sous cette panique là, il y a mille chances que soo teeyul daa ma jox mot de passe. Soo ma ko joxee nag, mu dugg def lu may def. So social engineering, c'est l'art de manipuler les relations entre système owner bi, ku war a am accès ak ku waroo am accès, pour nga mën a dugg en tant que un intrus.
Jërëjëf. Dernière question, ah, balaa ñuy basculer joxe information ak yooyu. Donc la répétition est pédagogique. Baydi, kan moo mën a nekk cyber security expert ou cyber security professionnel? Man la parce que dama am high school diploma wala master degree wala bachelor degree, wala man la nit censé et doté de toutes ses facultés bu mën a mu mun ko def?
Man de, damay wax sama digganteeg Yàlla moo tax ma wax. Cyber sécurité, képp ka nga xam ni mën nga lire, mën a ubbi ordinateur, taal ko, ubbi fichier, soo si defee sa kéemtulaay kàttan, c'est-à-dire nga def si le temps qu'il faut, mën nga ko nekk. Képp soxlawuma diplôme, laajuma licence ki nga am lu ñuy wooyee seen licence, maîtrise ou quoi que ce soit. Tout ce que tu as besoin moo di nga am ambition bi, bëgg jàng. Man mën naa la transformer en spécialiste cybersécurité.
Ok, avantage bi lu tax ñu siy encourager suñu mbokk yi mooy lan? Mooy salaire yi minimum pour entry level mu ngi jóge, mu ngi nekk entre 90 et 100 et quelques, right? Loolu lu muy indi mooy day indi benn cash flow ci communauté bi.
Ci communauté.
Cash flow mooy lan? Mooy que ne di ngeen gis ñëpp ñi nga xam ne bu ñu amee nit yoo xam ne même koo xam ne daara la jàngee, mais mu ñëw mën a lire, mën a tijji ordinateur, bay di bu ko jàppale ak ay MTS, mun na génn ba nga xam mun na am benn power spending.
Voilà, loolu lu am solo la, loolu lu am solo. Mais xaar, beneen affaire laa bëgg ngeen xam mooy communauté, esprit de communauté bi. Ah, dama bëgg ñëpp ñi nga xam ni du ñuy ñëw, la majorité du ñuy jóge Sénégal ñëw, transition bi mooy metti. Dama bëgg ñu boole loolu, intégré ko ci suñu manière de penser, ñu jàppalante. Képp ka nga xam ne dafa ñëw bëgg jàng, bëgg am liggéey ba nga xam ne dina la permettre nga dimbale sa bopp fii, dimbale sa bopp dëkk ba. Loolu mooy suñu purpose. Te borom école bi, il est de Centrafrique, il est africain comme nous, comme moi. So loolu moo tax duñu gis ni si biir IT bi dafa am distancing, right? Dafa am ñi nga xam ni tubaab yi ak indien yi ñoo si gën a dominer. Da ngay dem xool yenn compagnie yi, doo gis kenn ku mel ni ñun. Loolu tamit bokk na si benn motivation bi, mais purchasing power bi tamit bokk na si na nga xam ni moo tax ñu bëgg a jàppale communauté bi, ndax Yàlla dimbale ñu, ku nekk si ñun mën si suturlu.
Absolutely, because the gis nga power spending bi, the more mu ngand rek, the more kii bi am, parce que souvent tubaab day wax ni le nerf de la guerre, c'est l'argent. Donc boo xoolee membership yi nga xam ne ñu ngi koy def $100, yow mi nga xam ne am nga 90 000 salary wala cent et quelque, $100 yi du nekk dara. Da ngay ñëw ne ay seen $100 yooyu teel leen ma ko am, man maa leen jox $500 wala maa Donc loolu mun na générer ay fonds yoo xam ne bu ëllëgee du ñu laaj kenn wala di yelwaan, dañuy dem am li nga xam ne mun nañ ko tabaxee community center, ñëpp dafa ñëw di ko gis ñi kii.
leen dimbal, voilà.
Parce que bay di maa lay sant di la gërëm, damay wax ni communauté bi leg bi nga xam ne ñun mooy suñu devoir ñi légué ko suñu future génération ak suñu génération bii di ñëw mooy xam-xam. Only knowledge, only knowledge can save the world, can save nga xam ne mooy any continent or any country. Lépp li nga xam ne ñu ngi koy def aside, loolu baax na, mais xam-xam, xam-xam mi ci diine, xam-xam mi ci nasaraan, xam-xam mi ci gëstu, xam-xam mi ci lu ne, te xam-xam day laajte ñu koy jàngale ak ñu koy jàng.
Dëgg la.
Donc vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci.
Donc defe naa dañuy switch. Good afternoon, ladies and gentlemen. So this show is set for Wolof and French mainly, but we're gonna switch in English so we can have a time to just, I mean, spread the information to our viewers. So I have a pleasure to host our guest speaker, who is Baidi Sall. Baidi Sall is a young Senegalese who is living here in the DMV area, doing a wonderful job in terms of education. So he's going to address some of the main important topic in this world today, which is cybersecurity. Cybersecurity is driving the world. So it is very important for our viewers and our compatriots to know what is cybersecurity and invest their time and their money on that. So tomorrow they can be part of the people that are going to take decision or that are going to have a say in what's going on in the world. Baidi, thank you for your time.
Sure.
And you are working for MTS. Can you go ahead and tell us what MTS is stand for?
Yes, MTS is Modest Technology Solution. It's located in Laurel, Maryland. And what we do is we offer training, mainly an on-hand training for Linux administration and cybersecurity. These courses are catered for people of all walks of life. What we're trying to do is bring people in and train them for the strong world of IT, right? Make sure they can land a job such as cybersecurity analyst or Linux system administration, and so on and so forth. We offer this training in 20 weeks, right? 20 weeks program. And then we offer both on-site and online, right? Through Zoom. And what we do is we try to accommodate adult learners as much as we can. And this course is from 6 to 9, which means when you get off work, you can actually join the Zoom. And in addition to that, we also record the sessions to make them available to you.
Absolutely. So can you tell us what are the most important challenges about cybersecurity and Linux today?
Yes, the most challenging aspect of cybersecurity is it's a new field. And everybody is trying to find the people that are qualified and have the knowledge to do it. It's kind of a race game, right? We cannot wait for the university systems and other educational institutions to catch up. What is currently happening is there's so much demand. I mean, there's so much data that is being pushed through web, through mobile, through all kind of sorts of data collectors. But that data is crucial for businesses and also personal and federal, I mean, and state. And we need people that can actually protect that data. And that's the challenge. The other challenge is the shortage of people. There's a lot of openings. Currently, there is in the US only close to 600,000 openings that are not filled. Worldwide, 3.5 million openings in cybersecurity that are not filled. So what MTS is trying to do is just help bridge that gap And we are trying to do it through our community, right? And you know, I won't sugarcoat it. We need to get involved into this field, not only because of the demand, but there's also a lot of potential for making enough money for good living.
So when we talk about cybersecurity, there's two aspects. There's attackers and victims. So can you tell us a little bit about those attackers and who might be potential victims?
Yes. Yes. So when it comes to attackers, you have different type of attackers, right? So you have black hat attackers. Those are like literally criminals. What they're looking for is just to attack and steal data and use that data for their own financial benefit or just to create havoc, right? You have a gray hat attacker, which is a guy that actually come in, he does his full-time job as a cybersecurity person, but he has an underground job as a malicious attacker. He does what he has to do and sell the data on the black market and make money out of it in addition to the money that he's making from his job. Then you have the other people that are what they call white hat. White hat is a certified professional Cybersecurity.
people, right?
These are the, I say, the good people that try to defend The data.
That's what you say.
And those are the people that actually work for government, private sector, that are here to protect and defend our network infrastructure.
Okay. Speaking about the cybersecurity again, what are the basics technical and technical defense and protection that are taught in MTS?
Yes. So what we're trying to do is we're trying to teach people the concept, the fundamentals, right? You literally cannot protect something you don't know. In order for you to be a good cybersecurity analyst, you need to understand an operating system, right? What is Windows? What is Linux? And the technology around it, and how does it ingest the data, and how do you protect those systems? So what we do, we will walk you through the concept of CIA triad, which is confidentiality, integrity, and availability. And we will deep dive into each one of those technologies or components and show you, okay, what are the tools to detect an intrusion? What are the tools to protect? Like firewalls, IDS, IPS, and all kind of component. How do you use encryption? How do you protect applications or website? How do you actually use your device personally to protect yourself against hackers and prevent yourself from being victim of a phishing? Things like that. We will make sure by the time you get in there, you literally is you tech savvy, but you also what I call cyber warrior. You literally can help people protect them, their data. Either personally, you can also work as a professional that can protect our private sector, public sector, and the world, because we're not limited to the US. We consider ourselves global.
Thank you. And for the last question, in summary, can you tell us who can be your cybersecurity expert or professional? Because in my understanding, you don't need to be trained. You don't need a high school diploma, a bachelor degree or master degree. You can be anyone if you have the dedication and the commitment to do the job, right?
Yes. For the program that we have, we have basically a very simple requirement. Our requirement is you have to know at least how to turn on the computer and how to navigate file system, how to actually open the computer and use it. We will take it on ourselves to teach you every step of the way, the baby steps. And in those 20 weeks program, we will take you from there because we work as a group, a community, and you have all the support from experienced people like me, the owner of the school, and all other teachers to actually help you, guide you through this process. You know, it doesn't stop with us. Your part, if you do your part, I can guarantee you in those 20 weeks, you will be a different person by the time you finish the program.
Thank you, Baidi, for coming. This was like a very important topic to talk about. I know we don't, unfortunately, we don't have enough time to go deeper than that. But the basics are what you were laying in the show and the flow. So I'm calling on my people to just look up to consider like joining MTS. So it's going to be for their own benefit, but for the benefit of the community, because it can be a cash flow booster, and it can help the community to grow economically. So we're calling on people to join, to call you and to see what are the opportunity, and then you can give them a better explanation and a larger explanation. And to our viewers, you are the star, you are our star, and we're calling on you. Any type of information you need, you can call Baidi. Baidi, what's your contact?
My contact number is 571-505-9405. So I'm open to any question. If you have any question related to how can I get into this program? Is this for me? How I am already in cybersecurity. What field should I stuff? How does this program benefit me? I'm open to all questions. Please reach out to me and reach out to the MTS team. They most likely forward you to me, but we are here to support everybody that want to transition into this career, and we are here to help the community and grow, help them grow professionally, and help also, like you say, help them gain more money so we can help each other.
Absolutely. As a reminder, MTS is one of our potential sponsor. We thank them for believing in what we're doing. We have a festival coming up on July 17 at the downtown Silver Spring, and then we're calling on people to come join us in this big project. So this is just to promote our country, our beloved country, Senegal, and then exhibit our culture and all we do in art, craft, and all that, and so on. So we're calling people to come join us, support us, and help us make this a big event, a very memorable event. So on the bottom of the screen, you have all the contact for MTS. And then we're going to switch back to Wolof and French as we ending the show. So thank you once again to be with us, and we thank you so much. And Baidi, once again, thank you for your time. So we're gonna switch back. A lot of people are asking me if they can join. I'm gonna refer them to you so they can talk to you in terms of what are the requirements to join MTS, after the show. But we're gonna end this show in Wolof and in French. Baidi, maa ngi lay sant di la gërëm ci xam-xam bi nga xam ne indi nga ko teg ko ci table bi. Ñi daal di dem rek waxaat ak si ñi nga xam ne ñooy suñuy nawle, suñuy am di jàmm, ak ñi nga xam ne ñooy suñuy compatriotes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Léegi ñi bàyyi la rek nga tàggatoo par rapport ak li nga xam ne indi nga ko fi, teg ko fi. Bu ko defee ñu jox la dig daje beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf Ben, encore merci, merci pour l'invitation. Maa ngi tàggatoo di wax rek nit ñi, man community bi laa fi nekk. Sama purpose, c'est-à-dire sama objectif moo di dimbale képp ka nga xam ne xam-xam ngay wut li jëm si man li ma xam. Naa def sama kemtulaay kàttan pour jàppale leen. Képp ka nga xam ni soxla na information, na ma contacter wala mu contacter MTS. Man maa ngi foofu, naa bokk si ñi nga xam ni daañ la jàppale pour nga am liggéey si domaine ba nga xam ni si la ñu nekk, muy IT, muy li nga xam ni dafa important si àdduna bi léegi.
Absolutely. Mbokk yi, li lañ leen indiloon, ànd ak yéen, di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu yàgg safoo di ànd ak ñun. Ñun yéenay suñu star, yéen lañu yaakaar. Buñ fi toogee yéen a waral. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Indiloon leen fi doomu Sénégal mi Baidi, mi liggéey ci lu am solo, mi cyber sécurité ak lépp li nga xam ne mooy technologie ak li ko wër. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñi ngeen di laajte information yi fan lañ ko jëlee, boo leen demee woo Baidi rek ak li nga xam ne moom mooy information yi nga xam moom lañ doon dawale si screen bi.
Bu ñu jógee rek daal leen yóbbu ba MTS ngeen registré, mu nekk lu am solo, ñu accompagner leen ci loolu nga xam ne moom mooy li nga xam ne tey moom mooy doxal àdduna. Kon man mii nga xam ne maay seen doomu ndey, ngeen wóolu ma, gëm ma, di ma suivre chaque fois, nekkaloon leen fii, ñëwal leen, ñëw indi leen ni bay di maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ko defee rek ñu yemale ko fii ba beneen yoon, di leen di ñaanal weekend bu neex, weekendu jàmm, di ko sàkku ci borom, di leen jox dig daje beneen samedi ak ci yeneen thème. Jërë ngeen di jëf mbokk yi, thank you so much. Amuñu seen fay, Yàlla rek a am seen fay. Kon bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ne ci weekend bi nga xam ne ñu ngi koy soog a door. Jërëjëf.
To follow our program, please subscribe and don't forget to click on the bell icon to receive the new videos. Like it, share the video, and leave your comment. Thank you.